Macha Allah, sëñ Fallou, ma toog ak nag ki nga xamante ni moom mooy waajur bu góor bi nga xamante ni tey moom moo ñu fi dajale, muy Mouhamadou Moustapha tubarkalla. Tey ma toog ak borom këru ki nga xamante ni mooy Alima Ndione. Liñ naan ku la mën a waxal lu mu mënti doon ba mu des sa borom kër, wax ja des na. Tey dama koy nuyu déjà, di ko laajte li nga xamante ni mooy yëg-yëgam ak choix bi nga xamante ni moom la porté tey ci turu ki nga xamante ni mooy doomam ju góor ji tubarkalla. Cheikh naa, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay, di la siyaar bu baax a baax, di leen tatagal, daan leen soyez les bienvenus.
Macha Allah.
Alhamdulilah.
Kontaan nañu. Tey nga am doom ju góor depuis ko ki nga xamante ne mooy sangu-sang yi, te ñu xam ni nga mel ci yoon wi. Du ñu laaj lan moo ko waral, waaye yéene gi ak yëg-yëg bi mu nekk lu fort loo xamante ni yàgg na. Tey bi ngay ñëwaat rek ci tur wi, nan la demee woon?
Waaw, man dama am musa mbébét ni su ma amee sama taaw bu góor, dama koy tuddee Yonent bi. Njëkk naa am doom taaw, grand la, mag la, ma tuddee ko Seydina Mohamed. Ma amaat doom, tuddee ko, tuddee ko, tuddee ko. Ma amaat taaw bu góor beneen, tuddee ko koo xam ne dañu daree ànd maag moom, man ëpp na 30 ans, muy Mouhamadou Moustapha Lam, ñëpp xam maag moom, muy Modou Lam, ñëpp xam ko, ëpp na 30 ans ñooy ànd. Léegi nag nit ki bu la jikkoom doyul, neexu la, doo ko tuddee doom. Mais jikkoom neex ma, doy ma, moo tax ma jël sama doom tuddee ko ko. Maag moom li ñuy boole maag moom petit ba grand la. Waaw, noonu la demee maag moom, waaw.
Muy lu fort loo xamante ni ku kuy fàtte démb du ko def. Waaye ñu ñëw rek ci sa soxna si, dafa yëkkati ay kàddu yu rafet di jëmee ko ci yow, ci ni nga ko jàppalee, ni nga ko soutenir ci li nga xamante ni moom mooy bi mu wannee lor. Ñu bëggoon rek nga dikkaat ñu ci li nga xamante ni moom mooy moment yooyu, parce que nekkul yu yomb. Ku mën a taxaw doomu aadama dëgg moom moo ko mën, ndax nee na ma yenn saa yi ma mer guux samay lex, mu ñëw mbalak ma, ñu tooñante. Nga dikkalaat ñu ci tuuti.
Waaw, mais xam nga jigéen, surtout maa jigéen joo xam bi muy premier ëmbam, c'est pas facile. Foo nga épauler ko, soulager ko, côtoyer ko. Te moom daanaka mën la def papa, mën la def confident, mën la def xarit. Man maa ngi moom foo ñu fekk dañuy mbalakante, kaf fooree. Ni ñu demee, ni ma jàppee rek moo tax ma jàppee ko noonu. Bu ma jàppoo neneen, ma jàppee ko neneen. Mais moom daal amul jot, bëggul dara, man rek dara ñoru ko, man rek maa ko ñor. Moo taxit ma delloo ko ko noonu rek la dem, incha Allah.
Boo ñu bëggee wax yenn ci ay qualité moom Alima, li tax nga gën koo téye moom, lan moo ko waral?
Alima mi ngi gis ci télé bi ak rajo bi, bokkul Alima mi ne ci kër gi.
Alima mi ci kër gi nu mu mel?
Alima mi ne ci kër gi, femme jigéen au femme au foyer la. Alima bëggul nga xiif.
Bu sumi.
Alima bëggul nga mar. Alima boo liiree sa kanam sax dina xool na am nga lu la metti, lu la metti. Boo amee lu la metti sax ci moo koy xam. Bëggul nga banque. Boo ko nee nangam nangam sax mu yëkkati ki bu giseen tey ji la ni ma pas couleur Getzner bee de amoo ko. Boo def la bu subaa mu indi ko. Boo nee mbaraakiis pédicu tey ji bu ma daggoon sama wee léegi léegi ni génn dàkk moo ñëwoon kay nga dagg say wee, barke alxuraan. Bu ma daf may seetlu kaw ba suuf, bu ma génnee bala may génn ma daal maa ngi koy ñaanal Yàlla fa ko cat, parce que ni am na yu bëri sax boo ko waxee cat nga catu ko.
Waaw, nit ku wax léppam yaa
Yàlla boole koog Mouhamadou Moustapha di doomam di taawam, bàyyi ko bañ koy tax. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def li jaay séeri wu jël. Jërëjëf.
Tey boo ñu doon wax nag benn défaut bu tuuti ci moom, lan la?
Défaut bi daal mooy défaut bi mooy bëggul lu ñàkk fayda, parce que dafa gëm boppam, bëggul dara lu dégg lu ñàkk fayda. Te it am na moo yey it, d'accord naa ci, parce que moom daal
dafa xaw a rëy daal ba kenn du ko yab.
Rëyul, mais bëggul daal ci ku affronter jëkkëram wala ku ko dégg ci daray matadi. Loolu daal mooy problème am, waaw, incha Allah.
Ah, kontaan nañu. Suñu xol seet.
Merci beaucoup.
Yow it yàlla na la doom ji dem ba yóbbu la Makka, yaag moom ngeen fekke lépp.
Amin, amin.
Merci.
Merci beaucoup.
Jarbaat la nag, maag yaay ma bokk ndey ak baay. Dama koy ñaanal fanu gudd ak wér ak wérle, Yàlla lafal ko cat. Ba muy doon emprunté la ma saxoog man xarum tabaski ba léegi ak sukkaru koor. Fu mu bëgg a yegg, Yàlla na ko fa Yàlla yeggale.
Amiin.
Bi jaay Rasulillahi alayhi salaam.
Kontaan.
Mucc ak mucc la rek. Yow non, sama jarbaat la bu sës ci man rek te du ma rek. Maa ngi moom yaayam ñoo bokk benn wenn wu ñu nàmp, ñu bokk ndey ak baay. Ma yar ko njaareem, njaareem maa ko yar njaareem ba mu ñëw Ndakaaru.
ولا تقم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان، ونبينا قبل المنايا والنوم والغفلة والكسلان. أمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان، وبيض وجوهنا.
Alors sëñ Fallou, ma toog ak nag Cheikh Tidiane Samb di xarit ci turandoowu bébé bi tey tubarkalla. Dama koy bàyyi rek mu sànni ay kàddoom ci li nga xamante ni mooy bés bi. Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la ñaanal site bi Yàlla na jëm kanam.
Amiin, amiin.
Di sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikhuna bu jëlee doom tudde ko jëmm ji taxaw di Mouhamed, xaritoo bu yàgg la, kóllëre démb la woon. Mais li ma ci marqué rek mooy pèlerinage 2022, man ak Cheikhouna Yàlla def ñoo bokk benn néeg. May nuyu baax El Hadj Alioune Diaw ak suñu regroupement bi nga xam moom moo ko jiite. Bi ñu demee, ñun ñoo ko convoyé yóbbu ko. Cheikhouna pèlerin la woon, waaye mujj gi dafa mel ni encadreur ci joxe alalam, ci wax lu baax, ci def lu baax, di dimbali pèlerin yëpp. Defe naa ñi doon Makka ren 2022 yëpp, bu ñu ko seetaanee xam ne li may wax ni sosuma ko. Mouhamed mii nga xam ni moom la tuddee doomam nag, xaritam la, ñoom ñaar ñu yàgg démb tey soog a ñëw. Mais ànd boo xam ne amul yàkkamti, amul bëggee, amul ñaaw njort seen diggante, war naa mën a am turandoo. Ànd boo xam ne ànd ci dëgg te Yàlla tax, bu ñu gisantewul di nemmeekonte, bu ñu nekkul di yenente jàmm, di seedente lu rafet. Su bànneex amee ñu bokk ko, su ndaqar amee ñu bokk ko. Yaakaar naa ne Sénégal am nañ ay valeurs yoo xam warul yàqu, te mooy valeur intrinsèque cardinal yi nga xam moom la fi mag ñi bàyyi woon. Loolu moom la kilifa diine yi wax, moom la kilifa aada yi wax. Mouhamed nag turam wuy na borom, ndax Cheikhouna bu jógee Màkka ren 2022 ànd ak ñun aj ba pare def farataam yëpp, matagul 40 guddi mu am doom ju góor tudde Mouhamed, ñu tudde Mouhamed. Defe naa ni dërëm gi génn.
Wàcc na, wàcc na.
Wàcc na, Yàlla na ko Yàlla fay. Ñi ngi ndokkeel Alima. Alima suñ jigéen la. Avant may xam Cheikhouna, Alima laa njëkk a xam, ndax nitu média la, waaye nit ku baax la. Daanañu bokk ay plateau gàmmu ci ndigalu Bougane. May nuyu bu baax Bougane Gueye Dany, di nuyu waa D-Média, di nuyu média Sénégal yëpp. Bougane suñu frère la, daanoo daan boole benn plateau ak Alima ak waa kër Alaaji Mbay Donde ak waa kër Alaaji Cheikh Sam bu Mbuur.
Dégg nañ aussi am na taxawaay bu mag tey ci bés bi.
Non, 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 macha Allah, loolu nga xam ni moom la doon def ci jikko ak ci lu baax, ndax wax ci média dafa garaaw, parce que nit ñi dañ lay juger de loin, alors que meloon noonu. Alima nit ku baax la, lu baax rek la ñuy wax ci moom, moom la ñuy seede ci moom. Mouhamed, ñu ngi lay féliciter, di ñaan Yàlla doom ji Yàlla na jub jub te barkeel, jël sa tur, jël sa barke ci barke seen turandoo Seydina Muhammad.
Macha Allah. Kon ñu ñëw rek ci turandoo bi tey Mouhamed, bés bi nga xamante ni tey mooy moo ñu fi dajale, muy tudd bi ñu jël tur bi dippee la ko, ngeen dippeewaat ko seen turandoo bu mag ba, macha Allah. Ala tey ban yëg-yëg nga am?
Sant Yàlla, sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla barkeel doom ji, Yàlla na dund taam day ak bàyyi, Yàlla bu ñu séddale dara ci suñu ginnaaw ci ay jëfam. Ñaan Yàlla may ko fanu gudd, may ko wér, Yàlla na nekk doom ju ñuy tiitaroo ci lislaam, nekk doom joo xamante ni gu tekki la, gu kenn dool làq. Ah, macha, kontaan nañ daal, parce que man ak Cheikhouna benn lañ. Bu defaatee lii tamit dañuy sant Yàlla rek, sant Yàlla, sant ko, sant ay mbokkam, sant soxnaam, sant ay soxnaam sax laay wax. Waaw, parce que bu Yàlla defee ñu ñëpp ñoo màggandoo, ñoo àndandoo, lépp lu muy def man la ci jiital. Kon tey bu defaatee lii dañ koy sant di ko gërëm, feddali na kóllëre gu yàgg, gu dëgër, gu fulla lal, gu jom lal. Ñaan Yàlla lépp barkeel rek. Jërëjëf.
Kontaan nañu.
Merci beaucoup.